Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dalee nag jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Bismillah. Li ci gën a fës rek bokk na ci jëye ja nga xamante ne mu ngi xewee fële ca service néonatologie bu hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Ginnaaw ab lakk bu fa amoon ni ki démb rek waral ba 11 liir daal di fa jaaree ñàkk seen bakkan. Ginnaaw bi fa jawrin bi yore wàllum kaaraange bi réew mi demee nag, xamle na rek ne dinañ si ubbi ab l'enquête boo xamante ne dinañ mën a xam ana fan la jëye jooje daal di jógee. Lu muy loolee itam, wàllum politique rek, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais yi, ñoom ñoo ngay ŋàññi bu baax a baax rek li nga xamante ne moom moo di yenn kàddu yi ñu daal di nemmeeku ci langue politique yi, mu dox nag ci diggante ay leader politique. Yaatal yi ci biir xibaar yi lay doon. Xibaar yi bitim réew ak tàggat yaram mooy buur bi lee jotaay bu ngeen taaxiloo ñu yaatal. Mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, dalee nekk jàmm ci jotaayu xibaar bile rek, ñu daal di ko doore comme ni leen ko waxee sànq ci bopp xibaar yi, 11 liir yoo xamante ne nag ñoom dañoo daal di lakk rek ba daal di fa jaaree ñàkk seen bakkan. Mbir moomee nag mu ngi xew ni ki démb rek fële ca service néonatologie bu hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Mu doon nag ab drame boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi, ñoom daal di nañ ko ñaawlu bu baax a baax, ba noppi di sàkku ci nguur gi mu baal di gën a taxawal rek ngir gën a sàmm ñi nga xamante ne ñoom ñoo di patient yi. Ñu teewlu leen ci reportage bu xewe ña El Hadj Ba.
Bërëbu fajukaay Sénégal yi nekk nañu ci ay jafe-jafe jamono yi. Ab tiis de moo am ci lopitaalu Maam Abdoul Aziz Dabakh bu Tiwaawoon. Foofule 11 xale ñoo fa ñàkk seeni bakkan ci ab lakk ju fa am. Ndaw si moo ngi koy ñaawlu. Si naka noonu la kii di Pape Diop di joxe ab xalaatam, di joxoñ ab baaraamu tuuma bërëbu fajukaay yi, di ne ab sàggante dongu la.
Man bokk sama gis-gis, ma jàpp ne négligence la, ndaxte tey maa ngi ko dégg ci rajo bi, femme bi wax nee na doomam ci la bokk, mais nee na ñoom dañoo tëjoon kii bi foofu, dañ ko tëjoon ba moo tax kenn amul accès pour dugg fa. Pour xëy na suñ ko tëjutoon tamit kenn new foon, su fa ñenn nekkoon peut-être nee na dina am ñoo xamante ne peut-être dina leen sauver. Sànq laa ko dégg ci émission bi, sànq ci journal ci suba ñu koy wax, mais nag peut-être loolu daal négligence daal laa ko gën a jàppee rek.
Kii di Malick Ndaw moom da koy dëggal te di ñaan ñu gën a am ab farlu ci waay wopp.
Ki nga xamante ne mënagul wax, Yàlla wàcce ko, nga def ci loo toll lu toll loo xamante ne nii vraiment waroon nañ ko mën a taxaw saytu ko ba mu toll noonu. Loolu métti na trop, métti na ci waajur yi, métti na ci ñi koy dëkk, métti na ci mbooloo mi, mais nag Yàlla na Yàlla saafara. Loolu moom lu ñu metti la, yàgg nañ koo wax nag, mais xam nga Sénégal léegi dafa doy waar. Am na ci loo xam ne boo koy kaas sax ñu naan dafa bëri wax, dafa bëri wax, fekk na liñ ciy wax mooy dëgg. Waaye nag nañ ci gën a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy responsabilité yi, ñu dox ci.
Ginnaaw bakken yi rot ci lopito yi, ndax jotu la ngir jëwrin gi ñu dénk wàllum wergu yaram gi andi ay budget ngir ñu gën a ñoŋal liggéey bi, ut ay jumtukaay ak i xarala ngir gën a mën a sàmm bakkanu waay wopp yi ci lopito yi, gën leen a taxawu bañ a doon ay médecin après la mort.
Ba tey ñu daal di desandi ci mbir moome, ginnaaw bi nga xamante ne xibaar bi daal di jib na jib nag, li nga xamante ne ñoom ñoo di waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom daal di nañu génne rek ab bataaxal di si xamle ne ginnaaw xibaar bu tiis boobee nga xamante ne moo di 11 liir yi ñàkk seen bakkan foofee ca hôpital bu Maam Abdou Aziz Sy bu Dabakh, ab Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon nag, ñoom daal di nañu jël ndogal rek ne dañuy dakkal seeni activités yu jëm ci wàllum politique fii ci biir réew mi ak fële ca diaspora bi ci diir boo xamante ne mu ngi war a toll si 3 fan ci suñu kanam. Ginnaaw bi xibaar boobee jibee ba tey rek, ki nga xamante ne moom moo di chef de l'État, maanaam njiitu réew mi, président Macky Sall, moom nag daal dina rek daal di joxe ndigal ñu daal di ubbi ab enquête boo xamante ne dina daal di tax rek ba ñu daal di xam li nga xamante ne moom moo di lakk googee waral ba 11 liir yooyee daal di si ñàkk seen bakkan, ana fan la daal di jóge. Ak xibaar boobee ki ko daal di xam ne rek moo di jëwriñ bi yor wàllum kaaraange biir réew mi di Antoine Félix Abdoulaye Diome, ginnaaw bi mu fa demee woon ni ki démb si guddi, ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, tey dañu ñëwoon fii si Tivaouane ànd ak le ministre secrétaire général de la présidence, ànd ak le ministre Mansour Faye, ànd ak le ministre Yankhoba Diattara, ànd ak le ministre Zahra Iyane Thiam, Waaye tamit ànd ak le ministre Samba Ndiobène Ka. Bi ñu ñëwee, fekk nañ fi gouverneur u Thiès, fekk fi préfet wu Tivaouane, fekk fi directrice su hôpital bi. Waaye ñi nga xamante ni ñooñu teeru bi ñu yegsee ci hôpital bi mooy directeur u cabinet ministre de la santé, nga xamante ni secteur bi secteur am la, muy secteur u santé. Dafa am liggéey bu mu doxee woon fële ca Genève, muy assemblée générale organisation mondiale de la santé. Mais bi xew-xew bi amee ci saase, président daf ko ni na wëlbatiku ndax li xew tey ci guddi fii ci Tivaouane, ba suba incha Allah dina yegg si. Président nag wax ñu ni boo leen yeggee, na ngeen ma massawul bu baax ñi nga xamante ni ñooy yaayi xale yi, massawul ma seen ay famille, waaye tamit ngeen massawul ma te xamal ma xalif général des Tidianes ni ko lii nga xamante ni mooy tiis wi am tey Tivaouane, ñoo ko bokk, man ak moom, man ak njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu bi yëpp, waaye tamit population Tivaouane yi fi nekk ak ñi nekk ci Sénégal yëpp tey ñoo bokk am tiis. Mu ne ma ci saase nañu ubbi benn l'enquête ngir xam li xew lan moo ko waral. Waaye bu weesoo du ci yam, wax na ni nañu saytu lépp loo xamante ni mooy jumtukaay te ñu war ko jëmale ci xale yoo xamante ni dañuy doore gane àdduna, soxla ay machine taxawu leen ngir seen wér-gu-yaram. Dinañ ko def fii nga xamante ni mooy Tivaouane, waaye tamit dinañ ko def fépp foo xamante ni hôpital la ci Sénégal te service bu mel noonu nekk fi. Kon loolu moo doon kaddu yónnent bi.
Ñu daal di wax ci mbirum politique ak ŋàññante bi nga xamante ne moom la ñu daal di nemmeeku rek ci jamono ji mu dox ci diggante ay leader politique nag, doon na ab situation boo xamante ne askanu Sénégal ñu ngi koy daal di ñaawlu bu baax a baax, da ba noppi itam di ñaawlu yenn comportement yi nga xamante ne jàpp nañ ne rafetul ci koo xamante ne yow da nga rek di taxaw ngir daal di jiite ab askan. Ñoom nag ñaawlu nañ ko bu baax a baax. Ñu teewlu seeni kàddu ci biir micro trottoir bu Umu Kalsum Diallo ak Amarta Sonko.
Waaw, Bamba Fall moom, dëgg Yàlla, Bamba Fall moom man gëmu moom, ndax Bamba Fall boo xoolee coalition Gëm Sa Bopp la lañ ko falee mairie kii Médina bi, mu ne ko fa ñukk dem fekk Macky Sall, loolu trahison la. Kon nag man Bamba Fall su ma ko xoolee ba xool ko mooy Bamba Fall moom poosu boppam moo ko ñor, waaye yitte askan wi ñor ko, yitte askan wi ñor ko, ndax Macky Sall moom ku ne xam ne kuy dem si Macky Sall moom millions yi moom yow da la koy babate ba nga doyal.
Bamba Fall dafa bett ñëpp, parce que li tax ma ne dafa bett ñëpp, bu fekkoon moom kese moo dem tey élection, du mus a gagné Médina, parce que bu fekkee ne élection Médina bi nga xamante ne am na Cheikh Ba, am Seydou Guèye, am Youssou Ndour, am ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp dañuy jàppale Macky Sall, tey bu fa Bamba Fall gagné, c'est parce que si opposition bi mu nekkoon la moo tax. Mais boo nekkee si opposition ba Yàlla def la li mu la def, nga wëlbatiku ñëwaat di xasaat opposition, man je pense que loolu ingratitude la te loolu rafetul si suñu kii. Ñaawteef yi mooy ñàkk a gore rek, mooy ñàkk a gore, parce que nit ki da ngay nekk ku constat si sa àdduna. Lépp lu mën di xew na nga xam nan ngay waxee, parce que boule bi mun na tourner à tout moment. Boo nekkee si population bi di jënd si comme ñun ni ñuy jëndee meew juróom, diwlin cher, ceeb cher, nangam sangam, nga wax loolu noonu yëpp, nga wëlbatiku tey ñu jox la poste, nga wëlbatikuwaat di xasaat opposition boobu di continuer ñoom seen combat di wax ne lii dafa cher, lii dafa cher. Je pense que loolu ak ku mu mën di doon, muy politicien, muy keneen, ak ku mu mën di doon, war na rafetal.
Xibaar yi bitim réew yi ñu daal di ko dooree fële ca réewum Congo nag, daal di nañ fa nemmeeku ay jàmmarloo yu dox rek ci diggante armée congolaise bi ak mouvement rebelle bi di M23 nag. Niki démb ci àllarba bi moom bëccëg bi yépp jàmmarloo yoo dafa woy rek di daal di am, mu doon nag ay jàmmarloo yoo xamante ne mu ngay am foofee ca gox boobu ñu duppee Goma, nekk benn ci ay dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a rëy te ñu fare foofee ca penku réewum Congo. Lu jege.
Loon nag frontière réew bii di Rwanda. Loole nag mu ngi fa am rek ginnaaw bi réewum Rwanda daal di xamle ni ki altine bi ne réewum Congo nag dafa daal di rek amal ay tiir yoo xamante ne dafa daal di dal ci seen ay dëkk foofee ci biir Rwanda. Mu doon nag ab situation boo xamante ne indi na ab njaqare bu baax a baax ci diggante ñaari réew yooyule. Xibaari bitim réew yi ba tey, ñu daal di dem fële ca réewum Tchad nag, nemmeeku nañ fa itam ay jàmmarloo yu metti war a dox nag ci diggante ay orpailleurs yoo xamante ne nemmeeku nañ ne ay fukki fukki doomi aadama daal di nañ si ñàkk seen bakkan foofee ca dëkk bi di Kuri Bugudi, nekk foofee ca bët gànnaaru réew ma nag, jege lool frontière réewum Libi. Mu doon nag ay vidéo yoo xamante ne nag ñu ngi daal di rek circuler ci jamono ji ci réseaux sociaux yi. Tey xam ne nag am na ay téeméeri téeméeri doomi aadama yoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci jàmmarloo yooyee. Ki nga xamante ne moom moo di jëwrin bi yor wàllum kaaraange biir réewum Tchad nag, moom daal dina dem rek foofee ca bërëb yooyee ngir daal di rek nemmee ko ana lan moo waral situation boobule. Xibaar yi bitim réew yi ñu daal di ko jeexale fële ca réew ma Tunisie nag, njiital réew ma di Kais Saied moom nag daal dina rek fësal date bi nga xamante ne moom moo war a yelloo rek 25 ci weerum juillet ba la ñu daal di dëgmal. Mu doon nag ab date boo xamante ne rek ci la ñu nam amal lii di référendum ba nga xamante ne dañuy daal di soppi rek chartu ndey réewum Tunisie. Mu gi donte sax bëri na nag ay ñu bëri ñoo xamante ne ñoo ngi ci askan wi dañuy ŋàññi référendum boobule. Li nga xamante ne moom moo di ndogal boobee nag ñu ngi ko daal di rek fësal ni ki démb ci àllarba bi ca journal officiel bu réewum Tunisie. Ginnaaw xibaar yi bitim réew yi, ñu tàbbi ci xibaar yi tàggat yaram yi, wax ci quart de finale Coupe du Sénégal yi nga xamante ne moom la ñu doon jongante ni ko démb rek. Benn jongante bi doxoon diggante ñii di waa Linguère ak waa Jàmbaar nag, te ñii di waa Linguère nag ñoom ñoo si daal di mujjee am ndam ginnaaw bi ñu temboowee ci temps réglementaire bi nag. Ñoom ñii di waa Linguère yi nag dañoo daal di rek jël ndam li ca teg dóor ya. Ñu fàttali nag ne ni ki fan yi ñu daal di weesu nag, ñii di waa Jàmbaar ñoom ñoo dooroon waa ASC Linguère boobee nag ni ki ñetti lu tolloo woon nag 3 bal ci dara, yema woon ak 21eelu bëccëg bu championnat national bi le. Wante bi le yoon moom ñii di waa Linguère yi dañoo daal di fippu rek éliminé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Jàmbaar te daal di qualifié ci demi-finale Coupe du Sénégal. Jeexalee xibaar yi tàggat yaram yi ak xibaar bu neex bi nga xamante ne mu ngi daal di soxal doomu Sénégal bi di Habib Beye. Moom nag tàbb nañ ko rek ngir mu daal di wëy di doon rek entraîneur bu équipe première bi di Red Star FC. Moom nag ginnaaw bi nga xamante ne rek ak fondé club boobee daal dina xamle xibaar boobule. Li ko waral nag nee na rek kooke di Habib Beye li mu leen won ci weer yi ñu daal di weesu nag moom doy na leen ba waral ñu daal di ko tàbb rek muy wëy di doon li nga xamante ne moom moo di entraîneur bu équipe Red Star FC, ginnaaw bu mu leen fekkee woon ci ay jafe-jafe daal di fexe ba ñu teguwaat ca yoon. Mbokk yi, kon élément boobule mooy daal di buur rek bi lay jotaayu xibaar. Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi, jox leen dig daje ëllëg incha Allah bu soobee borom.